Na ni depuis bu yàgg ba léegi ñu amoon problème de transport, amoon problème yi nga xamante ni toujours moom lañ daan jàkkantoo. Man mi nga xamante ni maa ngi jóge Italie ci ak Espagne ak ba France, te gis li nga xamante ni moo fay di daw ci oto yi di métro yi nga xamante ni ngeen bëgg koo indi fii ci réew mi, ñun amuñu ci lu dul mbégte. Ban facilité ngeen ñu ciy defal pour suñu dellusiwaat fii ci réew mi?
Waaw, d'abord, comme ni nga ko waxee, li xalaatu président de la République Macky Sall la.
Dëgg la.
Mu indi touche bu bees après train express régional bi nga xam ne daanaka ci ay weer yu néew dinañu ko réceptionné, mu commencé di daw pour roñ def transport urbain ak interurbain, parce que dina dem incha Allah ba aéroport Blaise Diagne.
Dëgg la.
Donc TER BRT bi dafa nekk xeetu transport urbain boo xam ne day dimbale askan bi ci lu bari. Day dimbale askan bi ci maanaam li ñuy woowee embouteillage.
Dëgg la.
Day dimbale askan bi ci li ñuy wax pollution de l'air. Day dimbale askan bi ci jàppandal dem bi ak dikk bi. BRT bi bu ñëwee incha Allah, bu doon jógee Guédiawaye dem Dakar, nga xam ne da nga ko doon def ci 90 minutes, bu BRT bi ñëwee ci 45 minutes nga koy def. Maanaam da koy réduire temps bi, temps déplacement bi da koy réduire de moitié. BRT bi da nga koy gis ne day xàll yoon boo xam ne kaar yi rek ñoo fay jaar, kon kaar yooyu du ñu xam embouteillage.
Dëgg la.
Te ci biir kaar yi am na kaar yoo xam ne dañuy nekk ay bus express, maanaam bus yoo xam ne du ñu taxaw arrêt bu nekk, am bus omnibus yoo xam ne arrêt bu nekk la ñuy taxaw. Loolu aussi xeetu jàppandal la. Maanaam kon ki nga xam ne mooy passager bi mun na tànn ci ay busam, bu dee dafa yàkkamti, ban lay jël: bii taxaw kaar yëpp, bii taxaw ci arrêt yëpp, wala ba nga xam ne day taxaw ci ay arrêt yu néew. Wala am na yoo xam ne sax léeg-léeg du taxaw ci arrêt, day jógee Géejawaay rek def directement ville pour yëf yi gën a jàppandal. BRT bi gis nga ne aussi buy ñëw dafay ëndaale aménagement urbain, maanaam dafay defar ay paysage, maanaam defar ay jardin, dafay defar aussi li ñuy wax mobilité pour tous, maanaam ñi nga xam ne vélo lañ bëgg di ko jël di liggéey ba ville, dañuy am fu ñu jaar, am xàll wu ñu jaar boo xam ne vélo yi rek ñoo fay jaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñi nga xam dañuy dox aussi dañuy am xàll boo xam ne ñoom piéton la, ñoom rek ñoo fay dox. Donc BRT bi loolu lépp la boole ko nag buy daw, fumée bu bëri bi ñu xamee ci transport, nuisance yu bëri yi ñu xam ci transport, mooy bruit bi, daf BRT bi day ñëw wàññi ko, parce que BRT bi li ñu bëgg mooy dafay nekk ay moyen de transport écologique boo xam ne du am émission de gaz à effet de serre bu bëri, mais aussi dafay jàppandal ci wàllu confort ci biir, am wifi, am confort, am climatisation. Mooy li nga wax rek, comme yow mi jóge Europe, xam nga kaar yi nekk foofu di transporter ni ñu mel. Yéene boobu le président am ne man it sumay askan am nañu droit wu am moyen de transport yu mel noonu, moo tax kaar yu mel ni yu mucc ayib moom laa indi.
Kon dafa mel ni da ngeen ci calculer waale ni ñi nga xamante ni jeunesse bi nga xamante ni ñu ngi taxaw bu yàgg ba léegi, problème mu liggéey ak yooyu quoi.
Non seulement calculer nañ jeunesse bi, parce que BRT bi en cours de construction, lu mu tuuti tuuti dina am plus de 700 emplois yu muy créer, parce que 18 kilomètres ku koy defar ci dëkk, di ko defar defar mucc ayib, faaw ay loxo ñoo koy def. Mais bu paree di daw, xam nga ku nekk car, xam nga ne car moom lu mu tuuti tuuti ñetti nit dinañ ci liggéey. Donc 144 cars boo ko multiplier par 3 di nga gis déjà li mu lay jox, sans compter nag ñiy def entretien, sans compter mécaniciens yi, sans compter électriciens yi, sans compter yeneen xeetu encadrement administratif yoo xam ne transport bi daf koy laaj. Donc lu mu dee dee, li mu wóor mooy 1000 personnes dinañ liggéey à terme ci BRT bi bu paree.